Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa ngi di ziar bu baax a baax. Man maa ñëwaat, Daouda Sarr, di am beneen kii bu ma leen bëgg a wonaat nii rek, muy que dafa am dëkk boo xamante ni mu ngi nekk presque à 40 mètres de Koungheul. Ñu ñëwee fi, ma ñëw fi nag doon remeekuwaat li nga xamante ne man doon laa fi daan bay. Après maa ngi fi gisaat ne que ñoom yàgg nañ fi lool te mënuñoo am courant. Courant bi romb na leen. Dinaa leen woon sax fii li nga xamante courant bi nga xam ne ni mu leen rombee ci dëkk bi te mënuñoo am ci courant bi ba tey. Ñoom ñu ngi fii mu dëkk fi, mënuñoo am ci courant boobu ba tey. Léegi dinaa ci explique, laaj benn kii depuis ba kañ la fi courant bi nekk, boobu ba tey mënuñoo am courant.
Waaw, Sarr, Daouda Sarr, li nga wax, question bi nga posé am na solo trop, am na solo trop. Ah, courant bi de moom mu ngi rom depuis 2017 ba léegi. Mu ñoo jot si courant bi. Courant bi moom li def maa jomal sax. Dama man daal li may ñaan mooy politiciens yi ñu dimbale ñu ci daal. Mooy gouvernement bi ñu dimbale ñu ci. Boobu ba léegi daal mënuñoo jot si courant bi. Fii yaa ngi nii romb, dinañ leen ko won si lii bi.
Waaw, li mu leen ko waxee rek noonu la fi amee fii, noonu la leen rombee fii nii. Boobu ba tey mënuñoo am ci courant bi. Ñu ngi dund ci dëkk boo xamante ne dëgg dëgg ne amul benn naataange, amul dara. Ñoom ñu ngi fi, ay baykat lañu, di bay chaque jour. Li nga xamante ni ñoom ñu ngi bay di dundal seen bopp, bëgg ci courant yi pour mën a am seen dund, seen dund bu normal, mais mënuñ ko am. Mais à chaque moment politiciens dañ fiy jaar, utiliser leen, demaat seen yoon, tudd dëkk bi. Xam nga loolu tam wax dëgg war nañ leen cee dimbale quoi. Léegi xaaral ma woon leen li nga xamante ne moo nekk ci seen kii. Waaw sëñ bi, man de gis naa ne yéen daa mel ni yéen ñi daal gars yi boolewuñu leen ci dëkk bi quoi. Wax dëgg neex Yàlla, daa mel ni daal boolewuñu leen ci dëkk bi. Fii li mën leen a romb nii te moo leen a am dara ci courant. Man daal jaaxal na ma lool. Daa mel ni boolewuñu ci dëkk bi de.